Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaqu saabi ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp jullit. Waaw, incha allahu ñu arrêté audio yi, ñu déglu oustaz Madiama Niang mu ñëw ak ñun ci ñaareelu xaaj bi ci téere boobu Cheikh na Cheikh Ahmed Bamba defoon ridwanullahi taala alayhi, dunaka ya Mahmudu ma insal jalil yusfi murida maridan min xalil. Bu defee ñu déglu ko incha allahu, mu ñëw ak ñun ci ñaareelu xaaj bi. Bu ko defee ñu déglu ko ak noppi dëgg incha allah. Jërëjëf oustaz Madiama, ñu ngi laa déglu.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk alxaqu thabitun wal batilu zahiq, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jël mbooleem nuyoo yi di ko teg ci loxol imam Pam Ndiaye, mu jot li ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci mbooloo mi di groupe bi nga xam ne mooy alxaqu thabitun wal batilu zahiq. Mbokk yi, xam ngeen ne ñi ngi woon ci ndénkaan loolu nga xam ne mooy ndénkaan li nga xam ne sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daf ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Mahmoud. Mahmoud moomu mooy sëriñ Mahmoud Pakala, nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bu mag bi. Sëñ bi jëmale ci moom ndénkaan li, di ndénkaan loo xam ne manees naa wax ne moom la, waaye mbooleem ñëpp rek la bëgg a waxal. Képp koo xam ne rek bëgg nga soobu yoonu nit ñu baax ñi, yoonu tasawuf, ndénkaan li war nga koo jàng, waaye war nga koo dégg, waaye war nga koo jëfe. Bu ko defee dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy suñu xaajub ñaareel. Xaajub ñaareel bi tey ñi ngi tàmbalee ci wa qaala baadu alaarifina ayda razaqana bihi alilahu fayda inna usul alqawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara al-i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi aklu alxalaali wajtinaabu almacsiya xaamisuha kaffu al adaa faltakfiya saadisuha al adaau lilxuquuqi wa tawbatun min jumlati alcuquuqi nassa biha sayiduna alshacraani alcaarifu almuxaqiqu alrabbaani. Kon abyaat yi mooy yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jël tey firi ko, jàngat ko ci xaajub ñaareel bi incha allah. Sëñ bu mag bi wax ne wa qaala baadu alaarifina ayda razaqana bihi al ilahu fayda. Nee na kenn ci ñi nga xam ne ay aarifuun lañ, nga xam ne dañoo xam yàlla sun boroom, ay nitu yàlla lañ, daal ne nag yàlla nañu yàlla wërsëgal ci darajaam li nga xam ne mooy ak bëbb. Ak bëbb mooy loo xam ne daa fees bay tuuru ci ay leer, waaye ci xam-xam, ci ay leer, ci xam-xam ak ci ay may. Loolu yàlla nañu ko yàlla wërsëgal, yàlla nañu ko yàlla defal ci daraja yi nitu yàlla kooku nga xam ne moo wax wax ji. Lan la nitu yàlla kooku wax? Daa wax ne inna usul al qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara. Nee na cosaan yi nga xam ne moo tënk yoon wi nga xam ne mooy yoonu nitu yàlla ya, mooy yoonu gaa yi di tasawuf, nee na juróom-ñaar la, juróom-ñaari cosaan la, juróom-ñaari cosaan la. Nee na yooyu yëpp nag yàlla suñ boroom jox nañu ko, yàlla suñ boroom xamal nañu ko, yàlla suñ boroom indil nañu ko. Kon kee juróom-ñeent la waxoon di Zayyid Zarruq. Bu fekkee nag kii la moom daa wax juróom-ñaar. Ba ci jiitu mooy ban? Mooy al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi. Ba ci jiitu mooy ngooy ci li nga xam ne moom mooy téereb yàlla suñ borom bi, ngooy ci. Daf ne ngooy ci téereb yàlla suñ borom bi. Ngooy ci téereb yàlla mooy lan? Mooy di ko jàng ak di ko settantal ak di ko jëfe. Di ko jàng, di ko settantal ak di ko jëfe. Moom la suñ borom di wax ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen mboolem jullit ñi na ngeen ngooy ci buumug yàlla gi te bu leen tàqatli ko. Buumug yàlla googu mooy lan? Mooy alquran al karim. Ngooy ci téereb yàlla boobu it moom la digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na ko fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Yow yonent yàlla Muhammad, na nga ngoy ci.
Ci lan ngay ngoy? Muy ci téere bi, ci alquran ji nga xam ne moom lañ la waxyu. Ndax day boo ko defee yaa ngi ci aw yoon woo xam ne yoon wu jub kocc lay doon. Waaye ñi nga xam ne it ñoo ngoy ci téere bi, Yàlla sun borom tàgg na leen, nee na walladina yumassikuuna bil kitaab, ñi nga xam ne dañuy ngoy ci téere bi te mooy alquranul karim, Yàlla sun borom nee na ñooña day du ma sànq seen ay jëf, du ma sànq seen ay jëf, seen jëf yooyu dinaa leen ko fay ci na mu gën a matale, bal danaa leen ko fulanil. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaliha, koo xam ne da nga indi benn bu baax dañ la koy fulanil ba mu nekk 10. Loolu moo taxoon it sëriñ bu mag bi di sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di borom ndénkaan lii jëmale ko ci sëñ Mahmoud Pakala moomu, digle ne ba tey it ci ñu jàng alquran ak di ko settantal. Wax na ne wa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra alqur'ana la yansaahu. Koo xam ne da ngaa bëgg a jege Yàlla sun borom, da ngaa bëgg a jege sa borom, nee na nay jàng alquran alkarim te bu mu ko bàyyi. Waxaat feneen ne qultu wa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur alqur'ani. Man sëñ Tuubaa wax naa ne képp koo xam ne da ngaa bëgg ngërëmal Yàlla, na ngay sax di settantal alquran alkarim, na ngay sax di settantal alquran alkarim. Te Yàlla sun borom nee na kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatih, dañoo wàcce alquran bi ci yow yonent Yàlla Muhammad ngir ñu settantal ay aayaam. Afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kasira. Ndax duñu settantal alquran? Bu ñu ko settantalee day danañ xam ne alquran ji bu bàyyi ko woon ci keneen ku dul Yàlla sun borom, kon danañ ca fekk ay paradoxe, ay contradiction yoo xamante ne si yu baree bari lay doon. Afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ndax duñu settantal alquran? Bu ñu ko deful rek mooy seen ay xol dañ koo jéng ba ak mbaax du ca dugg. Kon Yàlla sun boroom daa woote ci ñu settantal alquranul karim, muy li ñu tuddee méditation. Daa di wax ne it adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu dawuntima. Na nga saxal di jàng alquranul karim ci bis bu nekk ci lu dul nga koy gàddaay di ko tong, comme da nga xam ne noonu la ko jàngkati xam-xam yi di ko defee, nga xam ne dañuy sax ci seen ay téere xam-xam rek, léeg-léeg daal di fàtte li nga xam ne mooy téere bi Yàlla bi, mooy alquranul karim. Te loolu léeg-léeg mu dal ay jàngkat yu baree bari. Daal di wax ne li annahu maddatu kulli ilmin fi hadihi dunya bi qawli alqarmi. Nee na alquran day mooy cosaanal bépp xam-xam ci àdduna si ci waxi sang ba. Daal ne laa tahjuranhu watluhu muabbida wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi mislu saalixi salaf id kulluhum min lujji bahrihi garaf. Nee na alquran ji daal bul ko gàddaay, bul ko wan ginnaaw, na nga koy jàng ci lu sax, te it na ngay ballu la ca alquran ji lu la soob ci ay xeeti xam-xam, kem ni nga xam ne noonu la ko mag ñu baax ñi doon defee, ndax képp kenn ci ñoom nee na mi ngi tànqe ci géejug alquran al karim. Daa di wax ni wa kullu wasfin fihi madxu rabbina ibadahu tasif bihi wastajina kulla sifatin qad naha al ibada anha wa janibha taxuz rachada. Nee na bépp melokaan boo xam ne Yàlla da koo tagg, da caa tagg ay jaamam ci alquran al karim, nee na melokaan booba jikko jooja na nga ko jéem a jikkoo, na nga ko jéem a melowoo. Waaye bépp melowoo xam ne Yàlla sun boroom da koo ñaawlu wala boog da koo tere ay jaamam, mu ne melo woowu na nga ko ñaawlu te na nga ko wattandiku, kon bu boobaa da nga tax da nga làq li nga xam ne moom mooy ak njub. Daan ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi fastamila. Ndax alquran ji de Yàlla wàcciwu ko lu dul nga jëfe ko, kon nag na nga ko jëfe, na nga ko jëfe, na nga ko jëfe. Loola am na feneen fu muy waxee ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan wa huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Nee na téereb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di alquran, nee na mooy cosaanal xam-xam yi, te mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne delloo nga ko, nanguwoo koo jàng, nanguwoo koo settantal, nanguwoo koo jëfe, nanguwoo taxawu ña cay nekk, nee na bu boobaa dañ koy xañ aw yiw, dañ koy xañ aljana. Dem ba ne amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan xat usbitat fihi irshadan liman fahima. Nee na li ñuy tuddee digle ak tere ak tëkkoo ak dige, nee na yooyu yëpp dañ koo saxal ci alquran al karim ngir lan? Ngir jubal ki nga xamante ne si dafa nangoo dégg, dafa nangoo dégg. Loolu moom moo waral it moom borom ndénkaan di jëloon alquran al karim def ko ak dundam, def ko muy léppam. Am na fu muy waxee ne bihi zala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba.
Nee na alquranul karim ba ma ko ngoyee def ko mu nekk sama njub, nee na day ca la sama njàqare dañe, te alquran jooju ca lay jubale sama bopp, waaye it ca lay jubale ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak man. Ci ak ngoyam alquran dem na ba ne quranu ahmada la abgi bihi badalan bihi aqudu ila rabbil waral ulama. Alquran ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yonent Yàlla Muhammad du ma ko wottee ak dara, te it mboolem ñi nga xam ne ñoo ma topp ci ay boroomi xam-xam ci laa ni leen wommate jëme leen ci seen borom. Lay wane it mooy googu wax na ne jaaltu kitaaballahi wirdi wa abtaghi bi tartilihi ma situ isara li abba. Nee na téere bi Yàlla bii di alquran al karim moom laa def mu nekk sama wird, te it nag jàng gi ma koy jàng ca lay sàkkoo lépp loo xamante ne si bëgg naa ko. Am na feneen fu mu waxee ne massaktu bil kitaabi za iqaama li salawaati al xamsi bi istiqaama. Nee na ngoy naa ci téere bi Yàlla bii di alquran al karim, waaye di taxawal li nga xam ne moom mooy julli juróom, ànd koog nag sax ci li nga xam ne mooy ak njub. Am na feneen fu mu waxee ne masikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidi al basiri al muini. Nee na damay ngoy ci alquran kem ni nga xam ne ki nga xam ne du gis, nga xam ne dafa gumba, ni mi ngoyee ci loxob ki nga xamante ni si da koy wommat, nee na noonu lay ngoyee ci alquran al karim. Dem na ba ne kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi gariban wa ansaani al musibati wal kaba. Nee na téere boobu di alquran moom laa ngoy doyloo ko, fekk maa nga tumuranke te moo ma fàtteloo lépp luy ay musiba ak lépp luy ay njàqare yoo xam ne moom ma doon dikkal. Dem na ba ne it nag xadiisu xayril xalqi li aniisu baada kitaabi man huwa al aniisu. Nee na def naa alquran al karim muy sama wéttal ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mi nga xam ne moom moo def ndénkaan lii dafa ngoyoon ci alquran al karim ci jàng ak ci settantal ak ci jëfe ak di taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàngale. Waaye it noonu la doon diglee ñu jàng alquran al karim ak di ko jëfe ak di ko settantal ci ay barab yu wuute wuute ci ay bindam. Beneen bi mooy wal iqtidaau bi rasulillah, bokk na ci cosaanal nitu Yàlla yi, yoonu nitu Yàlla yi di tasawuf mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne Yàlla sun boroom moo ñu njëkk a wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Nee na royukaay bi gën a rafet maa ngi leen ko defal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, di tudd sa boroom ak di ko fàttaliku, nee na na nga def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sa royukaay bi nga xam ne mooy bi gën a kawe, mooy bi gën a rafet, mooy bi gën a taaru. Waxaat feneen moom Yàlla sun borom ne wa in tutiuhu tahtadu, yonent Yàlla Muhammad mooy ki nga xam ne bu ngeen ko toppee rek da ngeen gindiku, da ngeen jub. Daal di waxaat ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonent bi indil na leen ko na ngeen ko jël, waaye lépp loo xam ne wattandiku lu ko na leen ko, muy tere na leen ko, loola na ngeen ko bàyyi. Boo tax yonent bi doon wax ne ñëpp ci sama xeet dana tàbbi aljana ba mu des ku bañ. Ñu ne ko yow yonent bi kan moo bañ? Mu ne képp koo xam ne topp na ma man yonent bi dana tàbbi aljana, waaye képp koo xam ne mooy na ma dana tàbbi sawara. Loolu moo waral it boroom dénkaan lii di Sëriñ Tuuba doon wax ne man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Képp koo xam ne da ngaa sàkkoo àgg ci Yàlla suñu boroom, nee na na nga ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënul àgg ci Yàlla te ngoyut ci sunna yonent bi. Moo tax muy wax feneen ne fal xayru fi maxtaarahu al muxtaaru la fi alladi nufusukum taxtaaru. Nee na ak mbaax aku yiw, la baax ak la yiwee mooy la nga xam ne mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn. La baax ak la yiwee ma nga nekk ca la yonent bi tànn, waaye du loo xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, yéen a ko tànnal seen bopp wala yéen a ko tànn teg ko ci seen ay bakkan. Waxaat feneen ne wal yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati al muxtaari Ahmad al amin salla wa sallama alayhi allahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu man amaru bi taati arrahmani wa xaddaru min taati shaytaani. Nee na ki nga xam ne day jaamu Yàlla na roy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki ngay roy daa war a doon koo xam ne day teg tànkam fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Lu ko mooy rek kooku mënta nekk ab royukaay. Am na feneen fu mu waxee ne wala yaclaman kullu dakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid walxaqu badu alabdi bitawxidi walfiqhi an tasawufin mujidi wala majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna. Nee na day na ngeen xam ne képp koo xam ne dangaa amum xel ak képp koo xam ne sam xel daa gàtt, Na nga xam ne képp koo xam ne day wuteeg dëgg, kooko day dañ koy dàkk, du am yërmaande Yàlla, waaye du àgg ci Yàlla sun borom. Te dëgg nag mooy nga tàmbalee tawxid. Tawxid booba it na nga ca jaar yoon wa nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak taabi'un yi jaaroon, muy asalafu saalih. Waaw, moo tax moom sëriñ bu mag bi mu waxal boppam ne zahara li anna atisaaman bil kitab wa bi xadithi al Mustafa huwa sawaab. Leer na ci man Sëriñ Tuubaa ne ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba ma ngoyee ci alquran al karim, nee na loola rek mooy ak njub nag, huwa sawaab, loola rek mooy ak njub, leneen nekkul ak njub lu dul loola. Kon ñaareel bi ci juróom-ñaar yi nga xam ne moo fonde, mooy cosaanal yoonu nitu Yàlla yi di tasawuf, mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy aklul xalaali wajtinaabul maasiya, xaamisuha kaful ada fal takfiya. Ñetteel bi mooy ban? Mooy di jëfandikoo loo xam ne lu lew la, di jëfandikoo lu lew. Xam ngeen ne jëfandikoo lu lew daa am solo ba tax Yàlla sun boroom sant ko jullit ñi, waaye sant ko mboolem yonent yi. Yàlla nee na: yaa ayuha rusulu kulu min atayibat wa amalu saliha inni bima taamaluuna alim wala basir. Yaa ayuha rusulu kulu min atayibaati wa amalu saliha. Yéen ñi nga xam ne yéen a yonent yi, na ngeen lekk lu teey yi, na ngeen lekk lu lew, na ngeen lekk lu dagan, te ngeen jëf lu baax. Gis nga waaw googu nga xam ne moo rabt, moo lënkat la li nga xam ne moom mooy lekk lu lew ak jëf lu baax. Da nga cay mën a dégg ne kon képp koo xam ne da ngay lekk lu lew rek, bu boobaa lu baax rek ngay mën a def. Waaye koo xam ne da ngay lekk lu araam, muy mafhumul muxaalafa bi, bu boobaa lu araam rek ngay mën a def. Moo tax Yàlla suñ boroom santaane ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne dafay ñaan Yàlla suñ boroom, di ko tàllal ay loxo naan ko ya rab ya rab, fekk la muy lekk dafa araam, la muy naan dafa araam, la mu sol dafa araam, nee na kooku fu ko Yàlla sun borom di wuyoo, fu ko Yàlla sun borom di wuyoo. Kon loola la nga cay dégge mooy nit ki sax bu dee ñaan Yàlla, bëgg Yàlla sun borom nangu ak ñaanam, day fekk muy jëfandikoo loo xam ne lu dagan lay doon. Moo tax sëñ bu mag bi waxaat feneen ne aadaabuhu tajannubul xaraami fi l akli walsharaabi walkalaami, kadaka fi llibaasi wal ixlaasu liman lahu l arwaaxu wal asxaasu. Nee na bokk na ci teggi ni ñaan mooy wattandiku di jëfandikoo loo xam ne lu araam la ci lekk, ci naan ak ci wax ak ci li nga xam ne moom mooy ak col. Waaye it nga sellal say jëf ngir jëmmi Yàlla ma nga xam ne moo amee ruuya ak la nga xam ne moom mooy jëmm ya. Moo tax sëriñ bu mag bi it boo demee ci ay ndénkaanam ba tey am na fu muy waxee ne wasaytukum ya man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih. Yéen mboolem ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man sëriñ bu mag bi, da ngeen a aju ci man Sëriñ Tuuba, maa ngi leen di dénk ci li feeñ ak ci li nëbbu, ngeen wattandiku di jëfandikoo lu araam. An tatruku muharraman wa ma kurih, ak lépp loo xam ne dañ koo sib. Waaw, an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum, ngeen def ko ngir jëmmi seen borom, wa kulla mustabih. Waxuma la lu mu leen leer ne dafa araam wala dañ koo sib, waaye lu lënt sax luñ naan daa dagan ak daa araam di ca wuute, loola sax bu leen ko jëfandikoo. Nee na maa ngi leen di dénk ngeen di jëfandikoo lu lew te bañ di jëfandikoo loo xam ne lu araam la. Moo tax it boo demee ci yeneen bindam, yeneen ndénkaanam, da nga dégg mu ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Nee na sàkku lu lew, sàkku lu lew nee na farata la ci bépp jullit, ci lu amul benn ndefeñ nag, nga xam ne amul benn sikk sàkk. Moo tax mu doon waxaat feneen ne ijtanibu akla alxaraami yamala fa lam yazal an il huda mukabbila. Yéen mbooloo mi, na ngeen wattandiku di jëfandikoo lu araam ci lekk, ndax nee na loola daf lay jéng ba doo mën a dox jëm ci li nga xam ne moom mooy ak mbaax ak njub. Daa di wax ne laa tudxilil xaraama fi l batni wala ma fihi shubhatun balil xilla wila fakul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti. Nee na bul tabbal lu araam ci sa biir, waaye lépp loo xam ne dafa amuk lënt it bul ko tabbal ci sa biir, waaye booy jëfandikoo na nga jëfandikoo loo xam ne lu dagan la. Nee na boo bëggee topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na na ngay jëfandikoo loo xam ne lu dagan la. Daal lay wax ne la laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada man bil xaraami abada Allaha fala yakunu illa nadiman munsafila. Nee na xam-xam ak jaamu Yàlla munta jariñ nit ki bu fekkee dafay lekk loo xam ne lu araam la. Te nee na képp koo xam ne dangaa jaamoo Yàlla ci loo xam ne lu araam la, nee na kooku day du def lu dul ak réccu.
Waaye du ko jural lu loo xamante ne si ak suufe lay doon. Kon ñetteel bi ci cosaan yi mooy jëfandikoo lu lew, jëfandikoo lu dagan. Waaye it ijtinaabul maasiya mooy wattandiku ak mooy Yàlla, wattandiku ak mooy Yàlla ci ya nga xam ne mooy yu mag ya ak ya nga xam ne mooy yu ndaw ya. Wattandiku ak mooy Yàlla ca yu mag ya ak ca yu ndaw ya, ndax Yàlla bam ñu bindee daf ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon Yàlla sun boroom binduñu ngir ñu moy ko, waaye daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko moom Yàlla sun boroom, ngir ñu jaamu ko ci sunuy wax, ngir ñu jaamu ko ci li nga xam ne mooy sunuy jëf, ngir ñu jaamu ko ci li nga xam ne moom mooy sunuy jëflante, waaye ngir ñu jaamu ko sax ci li nga xam ne moom mooy sunu ay jëfu aada. Mu ne xaamisuha kaful ada fal takfiya. Juróomeel bi nag mooy fekk aw lor jëmale ko ci nit ñi. Ki nga xam ne daa bëgg soobu yoonu tasawuf, na fexe ba nga xam ne jullit ñi ak nit ñi nanan mucc ci ayu làmmiñam ak ci ay loxoom. Làmmiñam wii bum ci jëw, làmmiñam wii bum ci xas nit, làmmiñam wii bum ci yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ci nit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ku gëm Yàlla gëm bis penc, nee na na nga wax lu baax te noppi, na nga wax aw yiw, na nga wax lu baax te noppi. Wax feneen ne jullit dëgg-dëgg nag mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam ak ci ayu loxoom. Kon sa làmmiñ wii danga kaa war a fekk ba nga xam ne ay kàdduy lor du ci bàyyi ko jëm ci ñeneen, rawatina jëm ci ay jullit. Waaye it nag sa loxo yi da nga ko war a fekk ba nga xam ne bul ci jëfandikoo lenn loo xarem loo xamante ne si lu araam lay doon, lu araam lay doon. Kon mooy kafful ada, mooy juróomeel bi. Mu ne saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi. Nee na juróom-benneel bi mooy aq yi nga xam ne moo tax sa diggante ak doomu aadama yi, aq yooyu nga taxawe ko, aq yooyu nga taxawe ko, aq yi nga xam ne moo dox sa diggante ak say waajur, aq yooyu na nga ko taxawe. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran li amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Na nga def ay njëkk, def ak mbaax jëmale ci say waajur. Wa qada rabbuka an la taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sa boroom dogal na, atte na, farataal na bu leen jaamu ku dul moom, waaye na ngeen rafetal jëme ci seen ay waajur. Waaye it nag sa ay doom, aq yi nga xam ne moo dox sa digganteeg ñoom, aq yooyu nga taxawee ko ci jàngal leen, ci dundal leen, ci yar leen ci diine. Ya ayuha alladina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen fekk seen bopp ak seenu njaboot li nga xam ne moom mooy sawara. Waaye aq yi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa ay dëkkandoo, aq yooyu na nga ko sàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ku gëm Yàlla gëm bis penc, kooku bu mu lor dëkkandoom. Ku gëm Yàlla gëm bis penc na rafetal jëme ci li nga xam ne moom mooy dëkkandoom. Waaye it nag aq yi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa soxna wala ak sa ay soxna, aq yooyu da nga ko war a matale. Aq yi dox sa diggante ak sa borom kër, aq yooyu daa doon loo xam ne da nga koo war a taxawee, da nga koo war a matale. Waaw, arrijalu qawwamuna ala nisaai bima faddala allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu min amwalihim. Kon aq yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne dañ ko war a taxawee. Aq yi nga xam ne moo dox sa diggante ak ñi nga xam ne ñooy say mbokk ci jokku leen, loola it da nga ko war a def. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yàlla nee na ndax yéene ñi nga xam ne da ngeen di yàq ci kaw suuf ak di daggate li nga xam ne mooy seenu mbokk. Yàlla nee na ñooñu day gumbal naa seenu gis, waaye it nag gumbal naa wala kasti naa li nga xamante ni si moom mooy seenu dégg, te Yàlla rëbbu na leen. Waaw, Yàlla rëbbu na leen. Kon aq yooyu da nga ko war a taxawee. Aq yi nga xam ne moo dox sa diggante ki la féete mag. Waaw, sëñ bu mag bi nee na woon tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqiril kabir. Yoonu teggin day mooy nga yërëm ndaw kem ni ko ay waajuram yërëme, waaye mag mi it wala ndaw mi it na wekk ki nga xam ne moom mooy mag mi, na ko wekk, na ko jox ab cër, na ko jox ak gëdd. Daan ne wa jaalu mislika ka nafsika sawali wa ci xaaliqin ala al arshi stawa. Ki nga xam ne yéen a tolloo ay at, yéen a maase, na nga ko def ne sa bopp. Waaw, wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Kem ni nga bëggee nit ñi nekkee koog yow, na nga nekkee ak ñoom noona. Kon da cay bokk mooy sàmm aq yi nga xam ne moo dox sa diggante ak doomu aadama yi. Aq yooyu nga def sa kemt lay kattan ba kenn ku ci nekk lay aqam ci yow nga. Ñaareel bi mooy ban? Nee na mooy wa tawbatun min jumlatil uquqi, mooy tuub ci lépp loo xam ne ay rëcc-rëcc la, lépp loo xam ne ay bàkkaar la. Moo tax sëriñ bu mag bi waxaat feneen ne.
Xaqiqatu tawbati tarku danbi sabaqa misluhu li wajhi rabbi ala ixtiyaarin la ka misli lbakami wa daai farjin wa aman wa samami. Nee na dëggi dëggi tuub daal mooy bàkkaar boo doon def nga bàyyi ko, bàkkaar yi nga xam ne da nga ko doon def nga bàyyi ko, nga bàyyi ko, bàyyi ko nag ci sa coobarle, ci sa coobarle. Waaw, nga xam ne bàyyi woo ko ngir lan? Ngir da ngaa lu nit koo xam ne da daan wax lu bon ba Yàlla def mënatu la wax, mu ne bàyyi naa wax lu bon, wala mu fas ne bàyyi naa wax lu bon. Kooku taxul mu bàyyi wax lu bon, daa am lu ko gàllankoor. Wala koo xam ne da daan njaaloo, dem ba nga xam ne dafa am jàngoro ci pëyam, ci awraam, nga xam ne mënatul def loola, mu bàyyi ko, loola du ak tuub. Naka noonu da daan xool lu bon ba Yàlla nattoo ko ak gumba dab ko, wala boog da daan diglu lu bon ba Yàlla nattoo ko li ñu tudde ak tëx dab ko, mu bàyyi loola. Loola bàyyiwu ko ngir ak tuub, waaye da koo bàyyi ngir ñàkk pexe. Kon tuub mooy bàkkaar bi nga xam ne moom nga doon def, nga bàyyi ko ci li nga xam ne moom mooy ci sa coobarle. Moo tax mu ne bal tarkuhu faqat li taazimi al azim wal xawfi aydan min adabihi al alim. Da nga koy bàyyi rek ngir màggal Yàlla suñu borom ak ragal mbugalam moom nga xam ne mbugal bu metti la. Daane maa nadamati ala ma qad xala min al maasi wal uyubi musjala. Ànd ak na nga réccu la nga xam ne moo jàlloon ci ay mooy Yàlla ak ci ay sikk yoo xam ne yaa ngi ko daan amee, yaa ngi ko daan def, ak lum ci man di doon, nga réccu ko. Daan ne wa niyatun an la yauda sarmada li kulli cheyin laysa yurdi samada. Nee na nga am yéene it nga bañ a dellu ba faw ci bépp mbir boo xamante ne si gërëm loo wut Yàlla suñ borom, gërëm loo wut Yàlla suñ borom. Kon loolu mooy ak tuub. Kon tuub mooy Yàlla yi nga daan def da nga koy bàyyi rek te Yàlla suñ borom, te Yàlla suñ borom tax, nga réccu ko te am yéene, am pas-pasab bañ caa delluwaat. Waaw, daan ne wa radduhu kull al mazalimi ila arbabihi kama nazamtu awwala, faraajian nidamana lil aqdari tajidhu waadixan wuduha alqamari. Nee na mboolem ñi nga xam ne da nga leen tooñoon ci seen alal, tooñoon leen ci seen ab der, nee na ak yooya nga leen jëlaloon, tooñaange yooyu na nga leen ko delloo, na nga leen ko delloo kem ni nga xam ne noonu laa ko wayee ci njëlbeen, te mooy boo demee ca Jawharu Nafis ba nga xam ne ca la wayee téereb Imaam Abdurahman al Aqdari yi boobu, nee na da nga ko fa fekk mu leer leer goo xam ne kem leer ak weer wi lay doon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy ak tuub. Ñi nga xam ne da nga leen a jëwoon, da nga leen a xasoon, da nga leen a kiyoon, ñoo ñëpp seen aq yooyu da nga leen koy delloo ba ñu jéggal la ko. Naka noonu ñi nga xam ne da ngaa jëloon seen alal, na nga leen ko delloo. Waaw, boo leen fa fekkut wala dañoo faatu wala gisatoo leen, nga jox ko seen ay nono, bu ñu fa nekkul nga sarxel leen ko, comme noonu nga xam ne noonu la ko indee ca téere ba. Moo tax Yàlla suñu borom di wax ne ya ayuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhar yawma la yuxzi llahu annabiya walladina amanu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Yéen ñi gëm Yàlla ak ab yonentam, na ngeen tuub jëm ci Yàlla sun borom. Bu ngeen ko defee day dana leen faral seen ay bàkkaar, dana leen tabbal aljana yooyu xam ne aljana yu neex la. Waaw, aljana yu neex la, noonu la ko Yàlla sun borom indee. Daan ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, na ngeen tuub jëm ci seen borom te na ngeen ko jébbal seen ay mbir, na ngeen ko jébbal seen bopp moom Yàlla sun borom. Kon loolu gis nga, kon juróom-ñaar a ngi noonu ci yi nga xam ne mooy cosaan yi. Nee na nag nassa biha sayiduna Sha'rani al aarifu al muhaqiqu rabbani. Nee na lii ma wax nag man Serigne Touba, nee na ki ko yaxal, ki ko bind mooy imaam Abdul Wahab Ash-Sha'rani, kooku nga xam ne ko xamoon Yàlla la, boroom xam-xam boobu nga xam ne ab muhaqiq la woon, nga xam ne lu mu wax rek lu leer la, lu dëggu la, kooku nga xam ne ab rabbani la, nga xam ne kojug Yàlla la, kojug borom bi la, nga xam ne léppam Yàlla suñ borom la woon. Nee na moom mooy ki nga xam ne moom moo yaxal lii. Kon gis nga bu ñu jàngatee la nga xam ne moom la Zarruq wax ak li nga xam ne moom la Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax, manees naa wax ne wuute wuñ, benn lañ. Lépp rek dafay dellu ci Alquran ak li nga xam ne moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kee da koo def juróom-ñeent, kii def ko juróom-ñaar, kii am yum tudd te kee tudd ko, kee am yum tudd te keneen ki tudd ko, waaye manees naa wax ne yépp daanaka day delluwaat ci len, day delluwaat ci Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, li mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a indi ci xaaju ñaareel bi ci ndénkaan li nga xam ne moom mooy ndénkaanal ki nga xam ne moom mooy ndénkaanal Serigne Touba li mu jëmee woon ci Serigne Mahmoud Pakala.
Lépp lu ci jum ñu xam ne ci suñu borom la, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.